Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yépp, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen bal àq te di leen baalu àq. Di leen may nag benn souvenir bu raar, bu jafe, ndax bari na photo bu ñuy dugal ci internet wala ci yenn kuréel yi di wax ni moom la, waaye du moom. Photo bu ñu modifié la, montel koy moustache. Kii mooy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Cherif Abul Abbas Ahmad Tidiane Qutbul Maktoum wa Barsaqul Maktoum. Photo bi nag nii ma ko dugale ak texte bi, ku ci modifié wul dara te partagel ma ko, maa ngi ñaan ci barkeem Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Képp ku ko modifié nag di ca dugal weneen tur wudul sama tur yi man mi ko génne, ndax xamu leen fu ma jëlee photo bi ak lan moo ma ci jotale, xamu leen ban ndigal laa ci am ak ban sañ-sañ laa ci am. Képp ku modifié baa nga laal dara ci li ma wax, di ci dugal turu keneen ak di ci dugal jëmmi keneen, Yàlla bu Yàlla faj sa aajo. Waaye ku ko partagé nii ma la ko yónnee bañ cee laal dara, maa ngi ñaan ci barke bu tedd kii Yàlla na Yàlla faj sa aajo, barke Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf, jasaakumullah.